Téléphone portable kese la ñuy wax.
Billaay yow.
Je suis tellement fatiguée.
Bëgguñu leen.
Ñaata yoon laa la ba bàyyi di la samay bagage?
Laal ma sa bagage. Maman, Amina moom mooy
Arrête de courir dans la maison. Amina, bul dem, kaay, dama la soxla woon.
Bon, on va laisser Tata discuter avec Amina.
Kiné, waa Kiné, doo toog yow tamit? Li danga ko waroon fekkee.
Ñoo ngi ñëwaat.
Ci Yàlla, que la paix règne dans cette maison. Amina, comment tu vas?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm? Waaye yow tam bu ma sori, yow tamit toogal nii, jege si ma. Yaa ngi góorgóorlu mbaa?
Waaw.
Bu baax. Waaye Amina, yow moom sa yàgg sa tante nii ba tey doo wax ak moom. Ay Amina, àdduna du nii yow tamit, wante Yàlla baax na. Dégg naa dangaa gis sa mbaax. Amina, yow laay waxal, jox ma téléphone bi comme ça nga déglu ma. Kii kan la sa téléphone bi di la woo nii?
Suñu waa classe.
Seen waa classe góor nu mu lay doyee?
Dama xam.
Amina, jot na nag ma wax ak yow. Amina, damaa bëgg nga moytul ma xale yu góor yi. Gis nga, boo gisee mbaax jege xale yu góor yi, da ngay ëmb. Waaw, jaru nga may xool nii. Am na lu bari loo xam ne waxaguma la ko. Xam nga yow da nga war a góorgóorlu. Amina, sa yaay nekkatu fi. Looloo tax ma ñëw wax ak yow, expliquer la nan la ak naka la. Bul jooy, jarul jooy. Sa yaay danga ko war a di ñaanal. Gis nga, boo ko ñaanalee après nga góorgóorlu, comme ça elle sera fière de toi. Ah, bul jooy, dégg nga? Bul jooy yow tam, nen ni tuuti. Ah, kaay nag, jege sin ma expliquer la. Gis nga sa morceau yooyu, boo koy fóot, ah, danga koy fóot ba mu set, bu ci benn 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 deret des, nga koy doog a sànni, dégg nga? Sinon doo am doom de. Loolu la ñuy wax. Te nag ngay moytu. Gis nga fu nit ñi di toog noonu, parce que boo gisee sa mbaax fépp fu nga xam ne danga fay julli, bu fa dee di toog, dee ko moytu, dégg nga? Parce que xam nga sobe la. Est-ce que tu as des questions à me poser? Vas-y.
Dama ragal.
Looy ragal? Bul ragal. Gis nga, jigéen dangay nangu métit, dégg nga? Jigéen moom moom métit. Amina, góorgóorlu bu fi biir de. Gis nga, boo fi biiree, sa papa da lay dàq ci biti, te gëm naa sax na du la dàq. Gis nga sa papa nu mu tàngee, xam nga dof la, dof la de, da lay rey. Xam nga bëggoo dee, kon góorgóorlu, dégg nga? Waaw kay.
Mën naa jël sama téléphone?
Ban téléphone bii nii? Amina, kon yow li may wax yëpp déggoo ci dara dara, nga may laajte téléphone. Amina, moytul ma sa téléphone, musiba rek la lay andil. Wante sax du yow, sa papa moo ma tooñ, moom mi la ko jox. Li ma lay wax, wax naa la ko, nee naa la nga moytu. Bés boo fi biiree fii, gàcc nga ñu nar a teg fii ci koñ bi. Maa ngi dem. Kiné, maa ngi ñëw dem.
Tu es toujours sur la défensive quand il s'agit d'Amina.
Mais Amina dafa deful benn effort ak yow. Et arrête de lui trouver des excuses.
Elle est à un âge sensible, Pathé. Elle a vu ses règles, bon sang. Qu'est-ce que tu veux?
Je teel na trop, 14 ans rek la am.
Et pourquoi?
Parce que.
Parce que c'est ton bébé.
Oui, c'est mon bébé.
Sa bébé nag léegi màgg na, nekk na jànk bu mag. Léegi nag elle est devenue une femme super intelligente et belle.
Combien de fois ma lay répété ne lii yëpp ay feem la pour bañ a dem école?
Mais Pathé, toi, est-ce que ça va? Pathé, pose-toi les bonnes questions. Demande-toi si am na serviette hygiénique. Demande-toi si elle sait comment les utiliser. Demande-toi si elle a pas mal. Demande-toi si elle-même, elle sait qu'est-ce qui lui arrive.
Mais su ko waxul, nan lañ koy xamee?
Elle est dans sa bulle. Elle a du mal à nous parler. Et sa mère lui manque. Je sais aussi qu'elle te manque et ça se comprend. Il faut juste qu'on soit là pour elle.
Mais nan?
Pathé, dimbali ma ak sa nan yi ak naka la. Sànq ba tey maa ngi mocc di wàccee, mais Pathé, il faut que tu t'impliques, bon sang. Pathé, yow boo amoon tey jii doom boo xamante ne day xëy di naan di mandi nii nga may bàyyeeg moom. Sa mag sànq jaar na fi, elle nous a servi un discours débile que moi-même j'ai eu honte. Lii la mu doon nii, mais réveille-toi, bon sang. On est fatigué.
Mais wax na dëgg de, man de sama yaay nee na ma.
Lu tax rek ma am samay règle laa xamul.
Waaye yow, lu tax nga coupé ma? Man de dootuma nangoot benn xale bu góor di ma jege.
Waaw, lu tax laaj ñu ko gynécologue bi tamit?
Ay Aïcha, sañoon nga ko xale yu góor yi nag.
Ah, léegi nag ñoo ngi ñu amuñu benn information, lu ñuy def?
Ko duma woo Omar mu laaj sëram yi ndax mën nañu recevoir.
Ay waaye sarax ñu nga woo ko.
Est-ce que ñuy def vidéo ak moom?
Ci sam papa bu may gis di ma rey.
Yow sa papa daab TikTok.
Lu ma ci xam, sañ na ko de, am turu jigéen ajouté ma di ma surveiller.
Yow nit, man de sama maam moo sañ def loolu.
Waaye léegi bu ñu laajee ci lan la ñu bëgg a wax, on lui dit quoi?
Intime, nan ngay def ba doo xeeñ ak benn serviette ak produit nga mën a utiliser.
Man de damaa bëgg xam nan nga def ba doo tache, mais nan lañ ciy waxtaane ak suñu yaay yi, surtout loolu.
Est-ce que góor bu la jegee dangay ëmb? Man loolu mooy sama question.
Un jour dinaa am sama néegu bopp.
Kaay ma héberger la.
Man mii nag di fanaanoo sama tante mu mën a xandoor mii di mel ne camion.
Waaw, baax na, ba suba, te bul ko fàtte woo de.
Waaw d'accord, t'inquiète, naa ko woo ci kanam.